راودته الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأرى ما شممي. وأكد سوده فيها ضرورته، إن الضرورة لا تعدو على العصم. وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن نبينا الآمر الناهي فلا أحد عبر في قول لا منه ولا نعم. والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم. فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوا في علم ولا كرم. وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم. وواقفون لديهم عند حدهم من نقطة العلم أو من شيء. فهو الذي تم معناه وصورته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu islam, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di jiital ci nuyoo bi suñ waajur, suñ sëriñ Cheikh Mouhamed Khalifa ibnu Cheikh al Islam Alhaji Ibrahim Niass. Di nuyu shorofa yi nga xam ne ñu ngi fi toog, di nuyu commission culturelle bi, ñoom ñëpp ñi nga xam ne li gën a am solo ci pays bi ak ci gàmmu yi mooy wàllu xam-xam, ñoo ko yore te seen liggéey rafet na. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci teraanga bi nga xam ne defal ngeen ma ko, ndax kër yi bëri na, kenn ku ne am nga mbokk, fu ngeen dem ñu dalal leen, waaye ngeen tànn ma man mii nga xam ne aw ma solo, waxtu ne ngeen di ñëw di wàcc ci man. Damaa gis ne loolu teraanga la boo xam ne dafa jógee ci yéen jëm ci man. Kon maa leen ci gërëm, di leen sant, di jégalu tamit su fekkee ne maanaam juum naa ci seen xaqa wala mataluma ni nga xam ne noonu laa leen waroon a teralee, ndax xam-xam bi ak kilifteef bi nga xam am ngeen ko ci man. Mënumaa guddal ci sama kanam waajur bu teewee, waaye moo ma jox ndigal rek ne mën naa sànni ay baat. Di gërëm Chérif Hamadi bii nga xam ne ñaari fan mi ngi ànd ak man gannaaw bu jógee Poroxaan, ñëw ngir Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, ñëw ngir kóllëre. Yal na Yàlla fayal ñu ko. Maa ngi nuyu kóllëre yëpp, di nuyu sama mag Cheikh Ibrahim Niass, Serigne Ndaw ak ñi nga xam ne ñëpp teew nañ ci bés bi. Ñu bëri ñëw nañ, As Hadj Abdallah nga xam ne at mu nekk dina ñëw indaale ay teraanga. Sëñ Babacar Thiam moom it waxtu ne at mu nekk dina ñëw indi ay teraanga. Te ñu bëri, macha Allah, teraanga yooyu ñu koy indi ndax Baye Niass, ndax juddu bi, ndax màkkal juddu bi. Weer rajab nag liñ ci wax bëri na, mënuma cee delluwaat, waaye dinaa ci wax rek ne weer la woo xam ne ñun moo ñu boole ci nit ñi. Wax bu gàtt la, waaye man loolu rek laay wax. Weer la woo xam ne ñun moo ñu boole ci nit ñi. Li tax foo na Ñas ñi ni iskay, foo na Ñas ñu yëkkati àddiyee jox la, weer woowu moo ñu ko jagleel. Kon suñ weer wi feeñee, il faut luñ mën ci feeñal suñ contentement ak suñ mbég ak teral ko, danañ ko def ngir Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Sama papa maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko suñ kalam, ndax aw ma xam-xam bi, aw ma doole bi, waaye bëri na loo xam ne nit dana ko ko wax, mu ne ko waxal ak sama doom. Bëri na ay responsabilités yoo xam ne dana ma ko dénk, léegoo léeg ma juum ci mu jéggal ma, léegoo léeg du ma ko matee, waaye mu xam ne doomu aadama la, wa xuliqal insaanu daifa. Ànd ak loolu yëpp mi ngi ma accompagner téema. Wax dëgg Yàlla, loolu ci matam la ak mbaaxam. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko ndam, may ko tawfiq. Sànq lañ jógee ci xalifa bi ñu demee, daf ko téye ne ko soxla naa la, amul jot, macha Allah. Fu ko neexoon ci dëkk bi rek moom mënoon na faa wàcc, waaye mu tànn barab bi, tànn ay doomam, at mu nekk muy ñëw di nekk ak ñun, ñuy taataan ci barkeem. Wax dëgg Yàlla, lii doy nañu barke. Barke nag moom dañ koy sàkku rek, te ñun gëm nañ ne barke am na, te ñu ngi koy sàkku ci yow. Di ñaan Yàlla barke Mawlana Cheikh Ibrahim Niass wàcc ci kër gi, wàcc képp koo xam ne ñëw na fi. Di wax ne kullu aamin wa antum bi xayri, Yàlla nañ ko teewee déwén. Comme li oustaz ñaan, Yàlla na Yàlla nangu ñaanam, réew mi Yàlla fi Yàlla def jàmm. Muhaadir bu ëwal wax na ko, problème bi nga xam ne sa papa mi ngi ko daan réglé ci àdduna bi, te alwaladu sirru abi, ñu ngi la ci yaakaar, di ñaan nga ñaanal Sénégal, ndax amuñ lu may Sénégal, mënuñoo génn réew mi. Tax te kenn ku ne ci Sénégal yi rek fi mu ne yaa ngi commencé di tiit, waaye ci juddu yu mel nii ak ñu mel ni yéen, bu ngeen ñaanee mën naa dalal lu bëree bëri.
Ndax adduwaawu silaaxul mumin, ñun gëm nañ ko. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ci barke juddu bii, ci barke ñi nga xam ne départ nañ ñëw Taïba ngir Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, ci maqaam bi ko Yàlla may, ci ñaan yi nga xam ne ñaan na ko, ci tawassulaatam yëpp, ñu ngi ñaan Yàlla Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Papa, ñu ngi leen ndokkeel bu baax ci sa juddu papa bii. Di ñaan Yàlla ñu dem ba gis la ngay Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Yàlla mën na ko, Yàlla dëgëral say cër, sa projet yëpp Yàlla matal ko, li nga bëgg ci njaboot gi Yàlla defal la ko, bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi, su fekkee am na erreur ci jàmbu xew bi la, waaye bëggoon naa mu gën a jotal nii, waaye sama papa bu toogee du ma mën a guddal ci kanamam. Di ndokkeel ñëpp, di sant ñëpp, di wax kullu aamin wa antum bi xeer, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayyidi wa sayyidi almursalin, mawlana rasul sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashaabihi attayibina wa taabiin bi ihsaan ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an saaxibi alxatmi walkatmi Abil Abbas mawlana Sayyid Ahmad Attijani, wa an waarisihi wa saaxibi faydatihi mawlana cheikhul islam Alxaaji Ibrahim Niass. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu ci bés bu màgg bi, bés bi nga xam ne ñu ngi fàttaliku Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass, nga xam ne moom moo ñaanoon Yàlla tànnal ko ay taalibeem: xir li saxban fudala wa xir li min kulli cheyin xayrahu wa kun li. Kon nag képp koo xam ne Yàlla def na la ngay taalibe Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass, war ngaa sant Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu, te sant Yàlla bi mooy foo nekk rek nga wane fa ne taalibe Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass nga, nekk ambassadeur am foo mën a nekk. Damay fàttaliku bi ñuy nekk Égypte, ñu dëkkoon ci benn kër ci Misra Jadida, ñu nag suñ mag Seydina Cissé ak ñoom Seydina Ousmane Cissé, Cheikh Nazir Cissé, Cheikh Mahi Cissé. Waxtu nekk ñi ngi wasifa ci kër gi, waxtu nekk ñi ngi sikkar àjjuma ci kër gi. Ñi ngi dëkkoo nag suñ yeneen mbokku sénégalais ci kaw. Yaakaar naa ne seen melokaane ak suñ bos xawoon naa uute tuuti. Seen melokaane ak suñ melokaane xawoon naa uute tuuti. Benn bés borom kër gi ñëw ci Seydina ne ko: "Waaw, yéen xanaa ñi nekk ci kaw duñ ay sénégalais?" Seydina ne ko: "Ankay, sénégalais lañ." Mu ne ko: "Damaa gis yéen ñi nekk ci kaw ak ñi nekk ci suuf da ngeen di wuute trop ni ngeen di dundee, ndax maa ngi leen di seetlu, yéen ñi nekk ci suuf, ajjuma bu jot da ngeen di sikkar fii nii, di tudd Yàlla, waaye tamit waxtu ngeen xëyee di jàngi, ku ci nekk yaa ngi téye kurus, te mosuma gis ci yéen kenn ci yéen mu téye cigarette di tux. Loolu mooy safaani ñi nekk ci kaw." Cheikh Seydina ne ko ci yar bi la. Loolu dañ ci sant Yàlla. Ca déwén sa ñu dëkk ci beneen kër, borom kër gi di ñu bundu xataal lool, waxtu nekk mu ñëw di dagg suñ téléphone, di def lu nekk rek pour ñu wàcc ci kër gi. Ñun xamuñ lu tax di ñu bundu xataal trop, trop, trop. Dañuy toog rek suñ téléphone bi dagg, ndeke moom ñoom ñoo ko dagg ci kaw ñi suñ dëkkandoor yi. Ñu toog nag lu yàgg. Benn bés Cheikh Mahi di dem Seydina Al Xuseynu, taxaw ci yoon wi te kurusam nii di wérdu. Naar biñ jàkkaarloot, suñ dëkkandoor biñ jàkkaarloot, ñëw gaare oto bi ne ko: "Foo jëm?" Mu ne ko: "Dafa am, damay dem fii." Mu ne ko: "Dugal." Mu wax wax, mu ne ko: "Dugal." Après mu ne ko: "Dama leen di gërëm, yéen ñi dëkk fii. Bi ngeen fi dëkkee bees, xawoon naa tiit, ndax dañoo jàpp ne ay africain ngeen, safaan lañu war a gis ci yéen. Waaye sant Yàlla bi ngeen fi dëkkee, ndax am na yeneen ay naar yu fi dëkkoon, yeneen nationalité, lu nekk dañ ko fi daan def. Biñ ñëwee gis leen ngeen di ay africain, ñu foog ne yéen a gën a war a yées. Waaye nag dëgg-dëgg sant Yàlla biñ leen gisee. Dëgg-dëgg bugg nañ ngeen téye kër gi bu baax, bu leen fi wàcc, ndax bu ngeen fi wàccee amuñ yaakaar ne dinañ gis ñu mel ni yéen, ndax waxtu nekk yéen a ngi jàng Alquran, di tudd Yàlla fii nii, te waxtu nekk yéen a ngi wérdu. Loolu daal dëgg-dëgg kontaan nañ ci trop, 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 trop. Loolu sant Yàlla la.
Ndax loolu dañ ci gërëm Mawlana Cheikhul Islam Alxaaj Ibrahima Niass, nga xam ne waxtu nekk rek, foo nekk rek, da ngaa war a bàyyi xel ne ambassadeur am nga, ba nga xam ne kenn waru laa gis ci safaan. Di sant Yàlla ci loolu, ci Mawlana Cheikhul Islam Alxaaj Ibrahima Niass, nga xam ne dimension bi nga xam ne moom la yoroon, dimension internationale bi, waaye tamit xam-xam bi ci wàllu diine, wala xam-xam bi tamit ci wàllu littérature arabe. Bi may nekk troisième année université, sena salisa al kulliya, dañoo amoon benn docteur bu ñuy wax Saïd Ubada, ku siiw la Égypte ci wàllu adab al arabi. Mu ñuy jàngal luzumiyaat Abul Ala al Maarri. Mu toog ne daal li Abul Ala def, mësuñoo gis benn arab def ko, mësuñoo gis benn arab def ko ci luzumiyaat. Benn bis ma ñëw ne ko: "Oustaz, li nga wax ci Abul Ala yëpp, gis naa Sénégalais bu ko def." Mu ne ma: "Loolu mënta nekk." Ma ne ko: "Li nga wax ci Abul Ala yëpp ne Abul Ala def na ko, gisoo arab bu ko def, man gis naa Sénégalais bu ko def." Gëmut ko. Biñ amaatee cours, ma indil ko Dawaawin Sitta. Bi ma ko indilee Dawaawin Sitta, ne ko: "Li nga wax ci Abul Ala yëpp, Sénégalais bi def na ko ci diwaan bi, ci dawaawin yi." Mu jël dawaawin bi, feuilleté, xool xool, na ma: "Ndax ci olof la ko taalif, ñu traduire ko ci arab?" Ma ne ko: "Yow xam nga ne loolu jafe na ci wéy, traduire wéy, wasni bi ñëw, xaafiya bi ñëw, yëpp ñëw, loolu xam nga ne jafe na." Waaw, mu ne ma: "Man lii mënuma koo gëm, damaa bëgg nga defal ma ci baxs muqaaran, loo ma indil ci Abul Ala, indil ma li Sénégalais bii def." Ma ne ko: "Baax na." Mu ne ma: "May naa la weer." Ma ne ko: "Semaine rek doy na, bu ñu imaatee cours, incha Allah danaa ko indi." Bi ma defee baxs ba pare, benn bis ma ñëw toog, te moom dafa tàngoon nag, docteur bi, ba nga xam ne ñu bëri du ñemee jege ko, ndax dafay mbéjee ak dóor ak lu nekk. Man dama ko ragaloon trop, parce que xam naa ne bu ma dóoree ba moytu ci la ñuy dàq Égypte. Benn bis ma ñëw toog, mu ne ma: "Ibrahima Taal." Ma ñëw, mu ne ma: "Am na lu ma la santoon de." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Mbaa pare nga ko wala yaa ngi koy waaj a pare?" Ma ne ko: "Pare naa ko." Mu ne ma: "Cours bii di ñëw nga indaale ko, incha Allah ñun naaqashi ci, parce que loolu man fekk teguma ci sama bët wala ma dégg ko sama nopp, du ma gëm." Ma ne ko: "Mi ngi nii suma saak bi, pare naa ci." Mu ne ma: "Jaahis?" Ma ne ko: "Jaahis." Mu toog ci chaise am, expliquer talaba yi ñoom ñëpp, ne leen: "Kii dama doon def cours bi, ma génnee mu dab ma ci mudarraj bi, ne ma li may wax ci Abul Ala yëpp am na benn Sénégalais bu ko def, te ma loolu mënu ma koo gëm, mustahil ma gëm ko. Waaw, fekk teguma ci sama bët. Moom sant naa ko ci nag, mu defal ma ci baax, moom la indi tey." Ne ma: "Jaayis?" Ma ne ko: "Jaayis." Mu wàcc chaise am bi, ne ma: "Kay toog fii, tey yaay jàngale, te yaay joxe cours bi tey." Après ma toog, bi may dugg, indil naa ko Baye, kan mooy Baye, taarifal ko Baye ak relation ak Abdou Nasir. Fekk maa ngi yore suma saak bi tamit ay journaux Baye ak Abdou Nasir ak Cheikhul Azhar ak yooyu. Ma taarifal ko Baye ak jaar-jaaram ak liggéeyam ci alamul islami, rabita alamul islami, ci majma al buxus al islam, majlisul ala, yooyu yëpp. Ba pare door a dugg ci baxs bi. Baytu bu ma indi ci Abul Ala, indi bu mel noonu ci Baye. Baytu bu ma indi ci Abul Ala, indi bu mel noonu ci Baye. Ba baxs bi jeex, mu ne maa: "Demal nga toog." Ma toog, mu toog lu ma presque 15 minutes waxut. Toog, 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 ñëpp toog di ko déglu. Mu ne: "Dëgg-dëgg damaa jommi tey, parce que lii mosuma." Mu ne ma: "Dëgg dëgg, fajahtani bi hada al bahs." Mu ne ma: "Parce que man lii mosuma gëm ne am na Sénégalais bu am na arabe bu ko def sax, rawatina Sénégalais." Mu ne ma: "Kii fan la nekkoon?" Waaw. Après mu ne léegi na ci talaba yi commenté. Fekk ñaari Sénégalais nga fa, Njaay Koki ak ku ñu wax Mbargu Sarr. Mu laaj leen ñoom ñëpp ñu wax ci li ñu xam ci Baye. Ay taalibe nga fa yoo xam ne waa Nigéria, waa Tchad, waa Niger, ñu nekk ci biir classe bi. Ku ay taalibe Baye lañ seen, ñoom ñëpp ku nekk jóg wax ci lu rafet a rafet. Mu kontaan loolu keroog. Loolu waxtu moo ko fàttali ko, dama ciy sant Yàlla, parce que daf ñu woon dimension Mawlana Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Sëriñ bi, ñu ngi lay gërëm bu baax sa teewaay. Dëgg-dëgg nit ku baax nga, nit ku bëgg lu baax la. Ci loolu lañ la xamee naka jekk. Ñu ngi la ciy gërëm bu baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla may la wér, Yàlla yàggal la fi. Di gërëm tamit Cheikh Mouhamed. Yaa Cheikh Mouhamed, Yàlla def na bi mu ñëwee Qahira bees, Yàlla def na ñu dëkk ci benn kër.
Bi mu agsee Qahira bees, waaye mbaax rek laa xam ci moom. Benn bis biñ dëkkee Madinatu Nasr ci Abbas Aqad, waxtu nekk mi ngi jàng alquran ci kaw. Benn naar ne: "Waaw, yéen seen ki jàng alquran fii kan la?" Ma ne ko, mu ne ma: "Macha Allah, macha Allah, antum ahlul quran." Loolu yëpp sant Yàlla la, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko, Yàlla dëgëral ko. Gis naa li muy liggéey lislaam, maa ngi koy mutaaba waxtu nekk ci jumaam bi fële ci Almadi, xutbaam yeeg gàmmoom yëpp maa ngi koy mutaaba. Waaye nii rek la mën a mel, ndax nit ki nu mu nàmp rek lay gàll, te lii la nàmpoo ci ay waajuram, lii la nàmpee ci ay maamam. Ñu ngi ko ci gërëm bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral ko, Yàlla sàmm ko, Yàlla yokk ko ba mu yëg ko. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfiq. Képp koo xam ne ñëw nga ci gàmmu gi, ñu ñibbi ci jàmm. Yàlla nangul ñu lépp luñ fi ñaan, te Yàlla may xalifa bi wér, Yàlla yàggal ko fi, may imam wér, yàggal ko fi moom it, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo di kilifay dëkk bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfiq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Shukran. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alwahid alahad alfard alsamad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di sant Yàlla ci daje bii nga xam ne zikra mawlidi Cheikh Ibrahim Niass la ñuy kontaane, di ci waxtaan, di waxtaan ci ay jëfam ak ay melokaanam. Baay nag radiyallahu taala anhu, kenn ku ne ci ñun dana jéem a wax ci moom fam toll ak lam xam ca moom, waaye kenn kenn ci ñun munta wax ci moom dara. Kenn ci ñun munta wax ci moom dara, ndax laa yurafu fi dunya wala fi l axirati. Du suma wax, waxi Cheikh Ahmad Tidiane la radiyallahu taala anhu. Kon Cheikh Ibrahim Niass, Mouhamed ma doon wax ne léegi na shahru rajab moo ñu boole ci àddina bi, ndax ndëkk rajab Cheikh Abdullah walidu Cheikh, ñëpp xamoon nañ ko ci xam-xam, ñëpp xamoon nañ ko ci ay jihaadam yu mu def, ànd koog nit ñu baax ñi ne woon fii ci gox bi. Waaye nag dafa amoon it fu mu em, ndax Yàlla li muy maye dafa bëri. Bàyyi li ko Yàlla jox, yonent yi day joxoon na leen lu bari, ndax dañuy wax ne annabiyu masuumun, amma al waliyu mahfuuzun. Ambiyaa yi dañuy indi ay mujizaat, awliyaa yi di indi ay karamaat. Bàyyi nag karamaatam yi dafa bari, ba ca njëkk mooy Alquran ak lam ca wax, bayt ba mu ca teg wala abiyaat yi. Waaye dafa am karamaat yoo xam ne yooyu mooy karamaat xaqiiqiya. Dama koy wax toujours, ndax ay karamaat bari nañ yoo xam ne tey la, fii la, fii la yem itam mu jeex. Luy firi loolu mooy ne awliyaay ak nit ñu baax ñi dafa am ay karamaat yu Yàlla di def ci ñoom, mooy nangu ñaan. Am naa soxla, ñëw sukk ci kanam sëriñ, man sax duma wax sëriñ, tariyaax laay wax pour mu gën a leer, mu ñaanal la nga dem sa yoon, nga jox ko la nga koy jox muy as tuut, nga dem mu dem. Amul dara loo xam ne ruuxi la lu leen booleeti. Contrat la woon, contrat ba jeex na. Bàyyi nag moom ay karamaatam mooy nit ki ñëw ci moom, ittisaal ci moom, mu yóbbu la ci Yàlla, yóbbu la ci Yàlla boo xam ne moom la doomi aadama bu ne niim si egg ca moom. Te kat bi àddina bi sosoo ba bés ni ki tey, amul benn wàlliw wala benn nabi bu Yàlla jox karaama boobu tam jox ko Baay rek. Wala aarifun illa bi baabiya waaqifun adiiru wa asqil qawma turran bi faydati. Du suma wax, waxi Baay la.
Te kenn mënta taxaw nag ne lim wax nii du dëgg. Amul kenn ku ko man. Ba mu ko waxee ba léegi, mësu ñoo dégg keneen ku def daawa bi ne loolu moom la. Abdallahi waladul Haaj bi ngeen dégg Baay di wax toujours ci ay bindam, mooy bàyyi Misri, Misri jur Haajul Misri mii. Bam waxee ne moom la, yëg ko ci yaramam, dafa tëdd ba guddi, mu am haatif bu ñëw ne ko du yow, saaxibul waxti, saaxibul fayda, biddiw bii soo ko toppee da nga yegg fam dëkk. Xissa bi dégg ngeen ko. Muy dox di dox di dox ba egg si Ñeseen, fa la fekk Maam Alaaji radiyallahu taala anhu. Mu ne ko: man kat dafa am lu ma xeeñ, lu ma feeñu ne fii la mbir moomu ma xam ne man maa doon wax ne moom la, man la. Giseeg doomi Maam Alaaji yëpp, boobu Baay tout tànk la, waaye mooy ponkal mu rëy mi, mooy mag mi mag ci ay magam, mooy yaakaar yi àddina bi ak àllaxira. Mu giseeg Baay, Baay lépp lu mu ko laaj, Baay wax ko loo xam ne mosu koo dégg sax, lu newut ci ay téere. Mu dem ci Alaaji Abdoulaye ne ko: man kat ki mu doon war a gis naa ko. Bés dana ñëw mu feeñal loo xam ne doomi aadama mosu koo feeñal ci kaw suuf. Te noonu la demee itam. Kon ñun ñii dañoo war a sant Yàlla. Dañoo war a sant Yàlla ndax Yàlla jox nañu loo xam ne mosu koo jox doomi aadama. Waaye nag nañ ci jàpp bu baax. Baay nag ay mbiram, képp ku bugg a wax mbiram wala nga bugg a wax Baay, da nga juum. Am na benn boroom xam-xam bu mag, mauritanien la, ndax Mauritanie Yàlla dimbali leen bi ñuy ñëw ci Baay ay boroom xam-xam lañ. Dafay wax di jéem a wasfu Baay ne fa amruhu fawqa al uqul wa nahjuhu nahja rasul in rumta mayza nasabi. Wax na tuuti ci Baay, waaye yeggut sax ca la, yeggu ca. Kon ñun dañoo war a sant Yàlla bu baax. Ñu xam ne Baay moom doon ak taalibe rek moo tax nit di jëriñ ci moom. Képp kuy jéem a wax ne yaay Baay wala yaa doon Baay, waxoon naa ko fii daaw, maa ngi koy waxaat, nax nga sa bopp. Maay taalibe Baay, maay def li Baay daan def ci jikko, ci jëflanteeg doomi aadama, ci diine, ci xam-xam, loolu de nangul naa ko. Waaye maay Baay, amul, amul te du am. Hatta yarisa Allahu al arda wa man alayha. Nañ leen góorgóorlu. Suñ pays bii dafa laaj ay góor yu taxaw, ay góor yu bëgg liggéey, ay góor yu nangu liggéey. Suñ ko defee day, danañ am ngërmaaneel Baay. Mos naa dégg ci Seydi Ali Cissé muy wax ne dafa tëdd guddi, géwént gis yowmal mahshar, nit ñëpp taxaw, mu gis benn chaise kot ñu taaj ko. Haatif ñëwal ko, mu laajte ne: waaw, chaise bi moom pour kan la? Nit ñëpp a ngi taxaw, kenn toogut ci chaise ba. Ñu ne ko chaise bi taalibe moo cay toog, taalibe rek mooy toog ci chaise boobu. Kon de du muqaddam, muqaddam sax taalibe la, waaye du keneen lu du taalibe. Kon nañ leen nangoo doon ay taalibe. Suñ ko defee, danañ am li nga xam ne moom la Baay bëgg ci ñun, moom la Yonent bi bëgg ci ñun, moom la Cheikh Ahmad Tidiane bëgg ci ñun. Waxtaan wi neex la lool. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp, di jaale suñ mbokk mi nga xam ne ci commission culturelle bi la bokkoon, muy Cheikh Moustapha, ñëpp xam ko it, muy nit ku baax, nit ku doon taalibe. Man day seedeel naa ak taalibeem, ndax xamoon naa ko bu baax. Yàlla def ko ci weti baay ak weti baayam, ndax baayam borom xam-xam la woon, ak weti maamam Baay Amadou Thiam, ak weti nit ñu baax ñëpp ñi nga xam ne ñoo ko jiitu.
Ñuy gërëm nag suñ mbokk yi nga xam ne ñu ngi fi, suñ mbokki Mauritanien yi ay shurafa lañ, di leen ñaan ñu ñaanal Yàlla pey bi, ndax Baay fonkoon na leen lool, daf leen daan teral itam. Di gërëm suñ mbokk mi Hamadi ci taxawaayam fii ci Taïba Niassène. Xam naa ne mooy taxawaay bu njëkk, waaye ñu ngi ñaan Yàlla mu doon ay yooni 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 yoon ba xaritoo gi gën a lëkkaloo, ba jëriñante ci Yàlla gën a mën a am. Ñuy gërëm suma doom nag, gërëm bu spécial, ndax Mouhamed xale la waaye góor la, ndax ku mën a dajale mbooloo mi fii, kenn ku ne mënoon naa dem fenn, waaye Yàlla def na mu dajale ñu fii pour ñu waxtaan, pour waxtaan ci Yàlla rek nag, ndax fii xamante nañ bu baax. Wujuh yi gis naa leen fi, ñoo xam ne ñoo nekkoon ak Baay ci ndaw di màgg. Am na ñu ma ci xam ñoo xam ne gis nañ Baay, fekkee nañ Baay, topp nañ ko di dem ànd ak moom ci jumaa ja, muy taw muy naaj. Kon kenn mënatu leen a wax dara lu bees ci Baay. Ñuy ñaanal Yàlla suñ mag mu nekk fii, Seydou Mouhamadul Mahi, ñu jàppale ko ci liggéey bi. Am na da man lu ma yëg ci suma yaram, loo xam ne suma yaram waxtu wu ko yëgaan, Yàlla dana ko def. Te mooy Sëriñ Mahi nar na fee def ci pays bi lu fi kenn defut ci ay magam. Waaw, loolu daal yëg naa ko, te ñëpp ci war a jàpp na pour loolu am. Yàlla na ko Yàlla may kàttan, Yàlla may ko wér, Yàlla def ko ci suñ kanam ba ca kanam a kanam, ba nga xam ne mission bi mu war a def ci pays bi, ñu ànd ak moom def ko ci. Ñu ngi ndokkeel Sëñ Muntaxa nag bu baax ci université bii nga xam ne royuwaay la. Bépp sëriñ, bépp xalif général war naa def loolu ci payam. Su ko defee xam-xam gi gën a law, su ko defee ànd bi ci lislaam gën a law. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.